Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, tey jii di gaaw 6 fan ci weeru janvier atum 2024, ñu ñëw ci xibaaru mbarax yi. Li ci gën a fës, juróomi commando yu marine nationale ñoo daal di réer gannaaw ab intervention boo xamante ni marine bi doon nañ ko def ci ay defkatu ñaawteef yoroon ab bateau bu am drogue. Loolu nag ci àjjuma bi la am, waaye teg nañu loxo 10 nit ñoo xamante ni ñoo yoroon bateau boobu defoon drogue bi. Dinañ ci ñëw indi ci ay leeral. Gannaaw loolu nañ jàll ci ab communiqué Sénat, mooy Commission électorale nationale, gannaaw ab audio boo xamante ni mi ngi wër xarala yi di nasaxal askan wi ci mbirum fichier électoral yi. Ñoom ci boppam fësal nañu ab communiqué bi nga xamante ne ki jiite Sénat bi moo ko daal di xaatim, ñëw ci indi ci ay leeral. Ci kanam dinañ ci ñëw gën a faram-fàccee communiqué boobu. Dinañ demit ci wax lii nga xamante ni mooy bureau bu kuréel association bu adjoint au maire. Ñoom nag dañu mer ba fut, ñi ngi ñaan jàkkaarloog kii di njiitu réew mi, ndaxte seen indemnité yi nga xamante ni yemoon nag 50,000, ñoom dañ ko xeeb, ndax ñoom nee nañu seen nawle maire yi ci boppam am nañ lu ko ëpp. Ci kanam dinañ ci ñëw gannaaw ak gëstu bu ñu leen ci defal. Nañ dem ca Reto, ca Gànjool, ca ab dëkk bu fa nekk boo xamante ne jafe-jafe la am fi mu ne, jafe-jafe ndox ak courant ak yoon yu baax. Ci kanam dinañ ci ñëw gën ko yaatal ak reportage bi nga xam ne suñu reporter ba nekk fële ca Ndar, Ousseynou Diop, defal nañ ko nes tuut, ñu ñëw yaatal xibaar yi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ni ma la ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, juróomi commando yu marine nationale bu Sénégal ñoo daal di réer gannaaw ab intervention bu marine bi doon def ci digg géej gi. Ay defkatu ñaawteef yoroon ab bateau bu def drogue. Bateau boobu nag, 10 nit ya ca nekkoon teg nañ leen loxo. Loolu la ñu jàpp ci xibaar yi nga xamante ni ñii di waa marine ñoo ñu ko jox. Ñoom nag fi mu ne nii dañu takku ba dëgër. Bu ñu seetloo ci 2 weer yi, marine nationale ngi teg defkatu ñaawteef yooyu ci biir géej gi. Ñu teew ci leeral geek Mame Biram Diouf.
Armée bu Sénégal di taral xeex bi nga xam ne nag mu ngi koy amal jëm ci drogue. Marine di ci amalit liggéey bu am solo ci ab bateau boo xam ni kon ñu ngi doon njort ni daal daa yeboon lii di drogue ci àjjuma ji 5 fan ci weeru janvier. Patrouilleur bi di Waalo moom nag kon ci lim doon amal ci liggéey boobee, juróomi commando marin dem nañu, kenn gisatu leen, ba tax kon ñuy woyal liggéey yi di leen di seeta ba ñu tegee loxo li nga xam ne nag kon mooy bateau bi. Ñi nga xam ni ñoo ci nekkoon ubbi woon nañ rek vannu bateau boobee. Lépp nag ñu jàpp ni comme ni ko communiqué DIRPA bi di xamle ni lii ñu doon def mel ni ab sabotage jëm kon ci bëgg a suuxal bateau bi, bokkoon na rek ci ñu sànni lépp loo xam ni dañu kaa yaboon. Waaye di fàttali ne liggéey bu am solo bi nga xam ni patrouilleur Waalo def na ko tax na ba juróom-ñaar ci kon équipe d'intervention bi ñu jot dañ leen jël, waaye it 10 nit ci ñoo xam ne ni ñoo nekkoon ci bateau boobee ñu teg loxo, ñoom it ñu jàpp leen. Ci atum 2022 am yeneen saisie yoo xam ne ni marine bu Sénégal sax def na ko, ndax ci le 22 décembre patrouilleur Waalo amoon na kon avertissement yoo xam ni jotoon na ko def ba sax ñu tiré it ay semence, lépp ngir kon arrêté ab embarcation goo xam ne ni dafa yeboon drogue bëgg ko yóbbu ci Europe. Ñoom ñi nag ñu sànni woon sax la nga xam ne ni moom la ñu yaboon laataa ñoo amal intervention bi, waaye teewul lu toll ci 690 kilogrammes ci cocaïne ñu jot kaa jël, waaye teg loxo juróomi nit ña nga xam ni ñoo ci nekkoon. 14 ci weer décembre amit beneen bateau boo xam ne nii dafa jëm rek ci trafiqué lii di drogue, moom it ñu teg ko loxo. Lu toll ci 3 tonnes ci cocaïne ñu téye ko, waaye juróom-ñaar nit ña nga xam ne nii ñoo nekkoon ci bateau boobee. Liggéey bi nga xam ne nag marine bu Sénégal mu ngi koy def ngir aar kon lépp loo xam ni jëm na ci mbirum sécurité ak xeex lii di drogue, waaye ci sous-région bi, tax na it ñu teg lu toll daanaka ci 3 tonnes ci cocaïne ci weeru novembre bi ñu génn ak 10 nit ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci bateau boobu. 800 kilos ci cocaïne it ñu téye ko ci weeru janvier bee ñu génn, ak liggéey bi nga xam it douane bu Sénégal def na ko ci weeru octobre bi ñu génn, lu toll ci 300 kilos ci cocaïne ñu teg ko loxo, toll daanaka ci koppar 37 millions d'euros, nekkoon ci benn camion frigorifique boo xam ne nii jóge woon na ci réewu Mali.
Mame Biram Diouf, jërëjëf. Ñu jàll ca Ziguinchor. Ibbi nañu ab brigade gendarmerie bu bees fële ca Niaguis.
Ki def lu ni mel, jëwriñ ji nga xamante ni moo yor wàllum armée bi ànd ceeg commandant bu général bu gendarmerie. Ñoom nag seen mbébét mooy gën a aar wortu ci ñi nga xamante ni ñoo dëkkee fare ca boor boobu, ak it tamit defkatu ñaawteef yi nga xam ne dañuy baaxoo ci boor boobu di fa def ay jëy. Moom nag ki nga xamante ni mooy jëwriñ bi amal nag ubbite gi, ñu teewlu ci leeral geek Lamine Ba ak Lamine Mandia.
Ginnaaw buñ ko laajee lu yàgg, askan wa nga xam ne ma nga yeewoo ci département bu Bignona, léegi léegi nguur gi jagleel na leen li nga xam ne nag moo di escadron de surveillance bu gendarmerie bi nga xam ne ñoo ngi ko sampé ca Tàngoori. Ki nga xam ne nag moo di ministre des Forces armées ànd ceeg haut commandant de la Gendarmerie nationale di général Moussa Fall, ñoom ñoo daloo li nga xam ne nag moo di escadron de surveillance bu bees boobee.
Blâmer ñi nga xam ne dañuy ñëw au nom de la démocratie di yàq hôpital, di yàq station essence, di toj gendarmerie, di toroxal tenue, di toroxal suñu drapeau national. Teguñu ko fenn. Sénégal depuis 1960 ñu ngi am ay parti, am démocratie, di dem élection, di liggéey. Loolu àndul, violence àndul ak politique. Amul kenn ku lay wax ne la violence mooy tax ma jot dëkk, te loolu kenn du ko seetaan. Moo tax ñu jël gendarmerie teg ko ci seen kanam pour aar leen, protéger leen, aar seen outil de production, aar seen station d'essence, aar seen service, ba nga xam ne suba boo leen ko soxlaa di ngeen ko mun a am. Loolu nag ñun ñu ngi leen si woo. Moo tax may féliciter le haut commandant de la gendarmerie si liggéey bu rafet bi muy liggéey.
Escadron de surveillance bu Bignona nag nga xam ne ñoo ngi ko daloo démb ginnaaw bu ñu beesalaatee li nga xam ne moo di locaux yi brigade bu Bignona, dana bokk ci li ko tax a jóg mooy faagagal li nga xam ne moo di gor bu ñuy def àll bi, càccub jur gi ak njaayum yàmba bi.
Mais au contraire, looy gis lu bare bari ay trafic de bois moo fi nekk, coupe illicite de bois, trafic de chanvre indien, trafic de drogue. Loolu mënul yore dëkk, dafay yàq population, dafay yàq jeunesse bi, dafay yàq naataange, dafay yàq cohésion sociale. Sénégal nag benn bopp la. Moo tax président Senghor waxoon ne on est un peuple sans couture, amuñu ñagas-ñagas ci suñu diggante. Ay nit nag ñoo xam ne peut-être seen yëfi bopp rek moo leen tax a jóg, ñoom ñoo indi fitna di ko suuxat ci loo xam ne amul porte, amul bunt kër. Donc bu ñu fi bëggee indi problème mu xeetale, mooy kon ñu ngi commencé di partitionner suñu dëkk, ñu ngi commencé di saper la concorde nationale et la cohésion sociale. Moo tax loolu war nañ ci def attention bu baax a baax.
Li ko jiitu, haut commandant la Gendarmerie nationale ànd ceeg ministre des Forces armées daloo nañu it li nga xam ne moo di brigade bu gendarmerie bu Ñaagis. Maire ba ne dana am solo lool ci wàllu kaaraange gi ci biir arrondissement ba.
Cette brigade de gendarmerie est bien plus qu'un simple bâtiment. C'est le symbole de l'engagement du président de la République, son Excellence Macky Sall, envers la justice.
Brigade bi am na solo li weesu kaaraange bi nga xam ne dana ko indiwaat ci biir arrondissement bi. Dafay wañe taxawaay bi nga xam ne njiitu réew mi am na ko mu jëm ci wàllu fexe ba bépp Sénégalais fépp foo nekk nga mën a dund ci xel mu dal.
À toutes les forces de défense et de sécurité de la région de Ziguinchor pour le sacrifice quotidien pour préserver cette paix recouvrée dans notre belle région. À toutes les forces de défense et de sécurité.
Ministre des Forces armées nga xam ne daloon na infrastructure yooyu yëpp, yëkkati na ay kàddu sàkku ci askan wi ñu gën a dugalante ak ñi nga xam ne ñoo di force de défense et de sécurité yi ngir ñu mën a aar li nga xam ne moo di seeni kaaraange.
Ñu wax ci leneen, ci mbirum waajtaayu élection présidentielle yi fas yéene am ci weeru février ci atum 2024 bi. Commission électorale nationale autonome, muy waa CENA, fës biral nañu ab communiqué di wax ni benn message mooy jàll ci xarala yi ci di fësal ne di woo nit ñi que ni mën nañ dugg ci site internet bu CENA daal di vérifier lii ñu duppee seen inscription ci mbirum fichier électoral yi. Ñoom ci boppam waa CENA béral nañ ni loolu amul, message boobu wérul, ndax na jamono ji ñuy tolle amul benn fichier boo xamante ni mën nañ koo xool ci seen site internet boobu ci xarala yi, ak it tamit ci mbirum waajtaayu élection présidentielle ci mbirum atum 2024 bi. Ñoom waa CENA xamle nañu ne du yàgg dara dinañ fësal lu ni mel jaarale ko ci xarala yi, te boobaa dinañ ko wax ci kaw ba ñëpp yëg ko. Donc dañuy gën a fësal ni audio boobu di wër ci réseaux sociaux yi nekkul lu wér, te loolu nag moo tax ñu béral communiqué bu ni mel. Ki ko xaatim di jiitu CENA di Abdoulaye Sylla. Leneen ñii nga xamante ni mooy bureau Kuréel gi ñoŋ mbirum adjoint au maire yi, ñoom nag fi mu ne nii dañu mer ba fut. Ñoom ci boppam ñi ngi laaj jàkkaarloog njiitu réew mi, ndaxte seen mbirum indemnité yi yemoo ko 10 000 dañ ko xeeb, ndaxte nee nañ seen nawle maire yi fi mu ne nii ñi ngeek 100 000, ba loolu nag moo jur seen mer gi ba ñuy laaj nag fi mu ne nii jàkkaarloog njiitu réew mi ngir wax ko seen ay mbébét. Ñu teewlu kii di Joseph Thiap, moom mi nga xamante ni mooy coordonnateur national kuréel gi nga xamante ni moo sos adjoint au maire yi, ci micro Alassane Ba.
Moo xew, Association des maires du Sénégal, ñu koy wax AMS, daal di jël suñu document, jël ci li gën a baax, jël ko defal ko seen bopp, dem toog ak njiitu réew mi, def ay négociation ci ay indemnité, di ñaan audience pour toog ak monsieur le président de la République Macky Sall. Moom mi ne woon xam na li adjoint au maire yi di daj ci Sénégal. Adjoint au maire yi ñooy doxal communes yi, ñoo nekk à côté des populations. Kon dafa jot ñu yokkal leen seen payoor. Lu am ëllëg ak si biir maire yi ñoo ko indi, seen association moo ko indi. Di waxaat, amuñu problème ak benn maire, mais association des maires moo deful la mu waroon a def. Booy dem di waxal nit ki, di ko ñaanal wala di ko liyal, woo ko mu wax la li nga xam ne noonu la ko bëggee, noonu la ko gisee, noonu la ko xalaate. Mais loolu amul. Peuple Sénégal nag la ñu bëgg a jël comme témoin. Ñoom nee nañu yokkal nañ leen ba am nañu 800 000, ñun ñu am 100 000, ñu am différence 700 000. Damay laaj peuple bi, est-ce que loolu xel mën na ko dégg? En tout cas, fan yi di ñëw, tous les adjoints au maire toll ci 2023 dinañ def rassemblement à la place de l'Obélisque pour naqarlu lii nga xam ne moom lañ ñu teg. Di dellu di wax ne ñun ay responsable lañu, ay élus lañu, waaye ay kilifa lañu.
Ñu wax ci leneen. Sénégal naat gi mu naat ak tamit yokkute gi tax na ba yeneen investisseur jóge ci yeneen réew ñëw di dugal seen ay koppar ci biir réew mi. Loolu nag moo nekkoon temu ab forum boo xamante ni Réseau des acteurs décentralisation ñoo ko doon amal ci 5 fan jàpp 7 fan ci weeru janvier bi. Ñoom nag loolu di ab lël boo xam ne gën a xool nan lañ mën a def ba yokkuteeg Sénégal nekk loo xam dina jëriñ ñëpp. Ñu teewlu ci leeral geek Abdoulaye Diop ak Ibrahima Faye.
Naataange bi nga xam ni moo am ci Sénégal ba ñu jóge bitim réew mën a investir ci dëkk bi, lii mooy thème bi nga xam ni waa RADEL moom lañ doon waxtaanee, muy Réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local. Ki nga xam ni nag moom moo jiite réseau bi di Maguette Sène, nga xam ni mooy maire Malicounda, nee na Sénégal nekk na dëkk bu nga xam ni riche na lool ba ku bëgg investir mën nga fi ñëw.
Forum bi, liñ ciy xaar mooy tey dañoo woo ay partenaires privés, envoyé ay universitaires, ñu def tour du Sénégal, dem dans les cinq pôles territoires du Sénégal, dem Casamance, dem Tamba, dem Kaffrine, dem Fouta, dem Waalo, ñëw fii ci Petite Côte. Zone bu ci nekk ñu recensé potentialité yi fa nekk, won ko maire yi, maire yi def ay fiche de projet, ñu woo ay partenaires yoo xam ne pare nañ pour investir Sénégal, waaye xamuñu fu ñu teg seen tànk. Ñu bëgg a boole nag ñaari kuréel yooyu, maire yi ak partenaires yi.
Monsieur le ministre de l'Économie et du Plan et de la Coopération, monsieur Doudou Ka, moom moo teewal ki nga xam ne mooy premier ministre Amadou Ba. Moom nag rafetlu na jéego bi nga xam ni waa RADEL jël nañ ko.
L'État est convaincu que le développement est une proposition locale d'abord.
Nguur gi li mu jàpp mooy développement balaa moo am dafay tàmbali ci gox-goxaan yi, ci la mën a jàll nag ba law ci réew mi yépp. Loolu moo tax mu tëral ay stratégie yi nga xam ni dafay jublu ci suqali gox-goxaan yi. Loolu sax moo taxoon mu doon def ay conseil économique ci ay régions yu bari ci Sénégal.
S'est matérialisé dernièrement par les conseils présidentiels territoriaux dans différentes régions du Sénégal.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo teewal élus locaux yi ak partenaires yi, jàpp nañ ni bu ñu taxawalee réseau bi dina mën a andi njariñ ci collectivité territoriales yi.
Pratiquement regroupé na plus de 100 maires. Tey nii accueillir nañ fa plus de 80 maires. Li tax ñu bokk ci nag, dañu gis importance bi mu am, parce que ku ne collectivité locale tey, képp koo xam ne nekk nga maire tey, objectif, ambition bi ngay njëkk am mooy lu développer sa commune. Te développement bi d'ailleurs mi ngi tàmbalee ci réalisation yi ngay def, jëlee ko ci say fonds de concours ak yu mel noonu. Waaye nag Fonds de concours yi day lottu lool ci réalisation yi ñu bëgg a def ci suñu commune.
Forum bi nag dina wëy ci samedi bi ak dimanche bi ak yeneen xeetu waxtaan yi nga xam ni dinañ ko amal rek ci li nga xam ni dafay wax rek ci alal ji nga xam ni Sénégal am nañ ko.
Abdoulaye Diop, jërëjëf. Kuréel gi lëkkale fi mu ne nii lawbe yu Sénégal, fi mu ne nii dañu mer ba fut, ndax ñoom nee nañ yatt gi doxul, rawatina seen liggéey yëpp sooxe. Ki nga xamante ni moo jiite kuréel gu ni mel di Samba Wañ yëkkati ay kàddoom que ni fi mu ne nii nag jafe-jafe yi nga xam ñu ngi koy dund, ñoom ñi ngi xool ban yoon lañ mën a jaar wala yi tamit woote ñeneen ñu leen gën a mën a ñëw jàppale ba seen liggéey gën a ñoŋ. Ñu teewlu kàdduk Samba Wañ ci micro Modou Diop.
Ci li muy liggéeyee da nga ko cay dimbale. État daa war a jàppale ouvrier yi, artisanat bi, jàppale waale askan wi ci bant. Am nañ problème ci bant bi de, am nañ problème ci fan la ñuy yettee, am nañ problème formation, waaye am nañ problème ci financement bi. Donte nag ay jéego état def na ko, mais nous réclamons davantage, dañoo bëgg davantage que ñu jël en charge secteur bi. Du loolu rekk nag, wax naa leen culture, environnement, social, lépp wax naa ko. Waaye nag mouvement bu jóg itam nag ne Sénégal moo la ñor nag, war ngaa am foo xam ne fa ngay war a gën a dëgëral.
Ñu dem ca boori Ndar, ca Gànjool. Lii ab dëkk la bu tudd Ricot. Ñoom nag jafe-jafe la ñuy dund, am nañu jafe-jafe ndox, courant ak i tamit yoon yu baax. Ñoom ci boppam ña fa fare nee nañu ñi ngi woote ndimbal ngir ñu jàppaleen seen dëkk boobu gën a ñoŋ. Ñu teewlu reportage ak Ousseynou Diop.
Dëkk la bu ne ci commune bu Gandiol. Fii nag askan wi daani ko ay jafe-jafe yu metti la ñuy dund. La ci njëkk bokk na ci wàllu yoon bi, ñu ni na mu mel jàdduwul, te moo ni day fii ci Ricot lu bare ci wàllu soble bi fi lañ koy jëlee di ko yóbbu ci yeneen région yi nekk ci Sénégal. Tax sax askan wi jàpp ni kon kilifa yi war na leen gestu.
Mu jàppale ñu, ñu godron sunu tali bi, parce que tali bi ñaata junne ay toni soble moo fiy génn. Boo déggee ñu ni gaañ mbéy Gandiol, Ricot moo tax. Tali bi bu ñu ñorle fii, ku nekk gis na soble bi fii lay nëbee.
Bu bëri, waaye digg bi tamit li nga xamante ni moo ñu gën a soxal muy tali bi. Ñun jeunesse bi soxla nañu ay financement yu baax, soxluñu ay financement yoo xamante ni dafay taqal nit ki rek, financement ay 200 000.
Ci seeni kàddu, poste de santé bi lu toll ci 5 at a ngi ne la ñu taxawal ko, waaye ba léegi amul benn liggéey boo xamante ni amal na ko. Ñàkkum ndox, ñàkkum courant itam doon lu sonal ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi.
Ñun suñu gox amul courant, amuñu ndox, te jigéen ñi sonn nañu. Macha Allah, ñoo ngi dégg financement fu ne, waaye Ricot gisuñu seen bopp. Case santé baa ngi nii ëppan fi 5 at, waaye gisuñu suñu bopp. Ñun suñu gox amul ndox, amul courant.
Ricot nag ñoom ñu ngay talal loxo nguur gi ngir mu gën leen mën a jàppale. Gis nañ ni jafe-jafe yi ñuy dund ñoom kott ñoo ci mën a dara, te kon war nañ ci teg seeni loxo ca na mu gën a gaaw.
Ousseynou Diop. Ñu jàll ca Daara. Amal nañu ay bés bi ñu jagleel wàllu wérgu yaram, rawatina wérgu yaramu jigéenu wérul yi ak xale yi tuut tànk yi. Mu nekk nag semaine bu nga xamante ni jagleel nañ ko ci wàllu wérgu yaram. Ñoom nag ña nga xamante ni ñooy njiit yi ak ñi ciy liggéey jaare nañ fa gën a ñaax waa gox bi ñu fonk lool seen wérgu yaram, rawatina jigéenu wérul. Ñu teewlu ci kii di Abibou Faye mi nga xamante ni moo jiite bureau régional bu nga xamante ni ci wàllu ndaw ñi ci mbirum wérgu yaram. Ñu teewlu ay kàddoom.
Coopération commune bu Léona ak commune bu Hastière ca Belgique mi ngi juddoo ci wàllum caada, jaare ci festival bi nga xamee ni si at mu jot dinañ ko am.
Élément bi yemul, ñu ngi ci jéggalu. Ñu jàll ca Louga yi nga xamante ni waa Belgique ñëw nañ fa amal fa ab coopération bu am solo ci lëkkale ay réew wala lëkkale ay dëkk ngir seen liggéey gën a ñoŋ. Ñoom nag am nañ ci taxawaay, waaye tamit amal nañu ay bés boo xam ne dañu fas yéene gën a ñoŋal seen relation yooyu. Ñu teewlu ci reportage ak Thierno Fall.
Coopération commune bu Léona ak commune bu Hastière ca Belgique mi ngi juddoo ci wàllum caada, jaare ci festival bi nga xamee ni si at mu jot dinañ ko amal ci benn dëkk ci commune bu Léona.
Ren mi ngi ci 13. Sunu xarit yi nga xam ne depuis 96 mi ngi ñëw, ñu ñëw fii di xam nga bu ñu daan ñëw dañuy dem rek ci booru géej, mais après ñu dem ba ni nag Léona ak Hastière kat nañu def nii, mu indi ay programme. Fi mu ne ñu ngi ci programme 2022 2026.
Ci lëkkaloo bu ni mel nag, bari na ay investissement yu nga xamee ni si Union des villes ci Belgique amal na ko fii ci diwaan gi, rawatina nag ci wàllum ndox.
Suñ coopération ak Belgique ak HCR ak Union des villes bu Belgique taxaw na fi taxawaay bu dëgër a dëgër, ndax ci adduction d'eau rek def na ci lu mot 15 sortie ci ay village, 10 sortie village, sortie boo xam ne dee laal juróomi village, juróom benni village, soog a taxaw, beneen ñëwaat def noonu, ëpp na cent et quelques millions.
Ci wàllu dem beeg dikk bi ak électricité, foofu itam bëri na ay jéego yu nga xamee ni si commune bu Léona am na ko ci mu tukkee ci bile coopération.
Ci courant bi jàpp na ci, ndax kenn ku ne xam ne Léona li mu defagum ci courant ci village. Xam nga Léona commune bu mag la, 128 villages, 50 et quelques mille habitants, waaye passé nañu fi mu nekk nii, léegi ñu àgg 60 et quelques villages yu am courant. Ren rek def nañu six villages yoo xam ne yëpp takk nañu.
Festival bu Léona nag ren mooy 13eel bi yoon ñu di ko amal fii ci diwaan gi, mu méngoog at yi nga xamee ni si coopération commune bu Léona am na ko digganteem ak HCR ci Belgique.
Thierno Fall, jërëjëf. Ñu wax ñëw ci wàllu tàggat yaram. Kii mi ngi tudd Modou Ngom, nekk koo xam ne mooy tàggat kii di mbër mi di Modou Lo. Boobaak léegi mat na 6 at. Modou Ngom nag ñëwaat na ci li tax fi mu ne nii Modou Lo mbër mu mu jàpp daat lay daan. Kii tamit ñaax ndaw ñi lan fan lañ war a mën a jaar ba daan kii di Modou Lo. Xam le ne ni du yomb, ndaxte moom dafa fonk lool lii di entraînement yi, ñeme lool tamit salle de musculation yi. Ñu teewlu reportage bi ñu ci Habib Faye defal.
Ndam yu mujj yu roi des arènes Modou Lo, kii bokk na ci li tax.
Monsieur Ngom, connu sous le nom de coach Ngom.
Professeur éducation physique la. Am lijaasam ca INSEPS bu Dakar. 6 at ci ren mi ngi liggéey ak Modou Lo. Moom mi bokk na ci li tax mbëru parcelle bi am yaram bu baax bi ñuy gis. Mooy ki kay waajal moom coach Ngom waral na Modou Lo daan doomu Falaye Balde bi.
Bi mu nekkee ci CLAF bi, donc déjà man en tant que coach Modou Lo dafay yomb ci man parce que man à la maison.
Na mu ndam yu mujj yu roi des arènes Modou Lo, kii bokk na ci li tax.
Monsieur Ngom, connu sous le nom de coach Ngom.
Professeur éducation physique la. Am lijaasam ca INSEPS bu Dakar. 6 at ci ren mi ngi liggéey ak Modou Lo. Moom mi bokk na ci li tax mbëru parcelle bi am yaram bu baax bi ñuy gis. Mooy ki kay waajal moom coach Ngom waral na Modou Lo daan doomu Falaye Balde bi.
Bi mu nekkee ci CLAF bi, donc déjà man en tant que coach Modou Lo dafay yomb ci man parce que man à la maison.
Na mu
Jégalu ci élément boobu, xam naa nañ ci ñëw ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Lii moo gënoon fës ci xibaaru mbarax yi. Ci kanam tuuti Cheikh Tidiane Diaw dina ma wuutu ñëw faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay français. Jaajëfal leen, ñu fanaan jàmm.